Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Mu ngi noonu, contentement la ñuy am ak mbégte saa su nekk ñu ngi gis abonnement yi ak like yi, commentaire yi, ñu ngi koy gis bu baax a baax, di kontaan bu baax si patriotes yi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu ñëw si vidéo bu am solo, honoré bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko premier ministre Ousmane Sonko, mu nekk lu am solo, waaye patriotes yi daal si kontaan lool, am si li nga xam ne nag moo di mbégte. Di leen si ñëw ak lenn si ay réaction yoo xam ne nag daan nañ koy amal si kontaan ko nga xam ne nag daan nañ koy def. Mu mel ni féewale bi nga xam ne gars yi ñu ngi ko doon def chaque jour, dañuy gis mbir yi di gën a tax diggante premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di leen si ñëw, xam naa balaa vidéo bee jeex, waaye tamit mbirum ki nga xam ne moo di Farba Ngom du ñàkk dinañ si laal moom it, ndax nañuy poser question moom Farba Ngom mooy kan ba warul wuy ji yoon, mooy kan ba warul jàkkaarloo li nga xam ne nag moo di juge bi. Am ñu bari ñoo xam ne nag ñu ngi koy défendre. Ñu teewlu vidéo bi ak révélation yu am solo yi nga xam ne nag daal nañ ko si amaat. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Farba Ngom daal mooy kan? Farba Ngom mooy kan? Lan la ba bu ko yoon soxlaa bu woowee mu wuy si? Mooy kan? Farba Ngom mooy kan ba député fi jaar yoon soxla leen ñu muri seen balaanu kiiraay, te moom li mu am sax Ousmane Sonko amu ko woon. À moins basam am na 10 fan ak nangam, 14 fan wala 15 fan am na ko. Ousmane Sonko basam 2 fan la am, ngeen tax ñu ko sànni ko fële. Waaw, ñii ñëw di doxal yoon, jaar ci yoon fi procédure war a jaar mu jaar fa. Farba Ngom mooy kan? Xanaa Farba Ngom du nit kese ci noppam ba bu ko yoon soxlaa bu ko woowee di wuy ji. Kenn ñëwul moom moo def, waaye dañoo gis ñu kaay ñu laaj la, waaye demal wuy ji. Boo wujjee kay liñ la laaj, bu fekkee yow wax nga photo yi joxe nga lu leer ni yow lii ñu la laaj mën nga ca tontu yu leer nañ, kan moo la fay téye? La ngay fay téye kay mooy yaa wax wax ju leer. Alal ji nga mën a wax yaa ko mën a justifier. Boo ko mënee justifier xam ne alal ji fii laa ko jëlee, lii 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 ñu lay topp, lii lii foo jëlee alal ji, nga wax ko par benn par benn mu leer ci ñi ngay waxal, kenn du la fa téye. Mais mbiram la ko ne di ay conférence presse rek côté di togg añ ak di noos. Ah, lii ba kañ? Ñun réew mi ñun fan lañ jëm? Réew moo xam bu ñu jàpp ñu yoon rek ñëpp daay bàyyi wax jëpp dañ ko jël dugal affaire politique. Réew mi lii moo tax dem. Yow da ngaa yor xaalis, kuréel gi fi samp loolu moo ko tax a jóg. Gis nañ xaalis boo xam yaa ngi dugal ko génne, kaay nga leeral xaalis bi foo ko jëlee ak nu mu dugg nu mu demee. Loolu yomb na, loolu laa jaree wax, loolu jarut wax. Ñii koy défendre ne ci assemblée nationale di ko défendre, ñoom gis nañu gën a garaaw loolu. Farba Ngom bi mu taxaw seen biir di wax ni man jël naa xaalis bi ma jël jox diw, xaalis bi nekkul woon xaalis bu set te jël nga jël naa, waaye ñooñu ko doon défendre rek bi ñu woon assemblée taxaw di ko xool muy wax ba pare nag teg ci ni jël responsabilité ni man Farba maa ko wax. Lu mu foofu demaat plateau Pape Ngagne Ndiaye waxaat ko fa. Mais qu'est-ce qu'il y a? Lan moo fi jar di débat yi? Bëgg jël affaire ful naan dañuy politique, dañuy politique, dañuy politique, dañ koy bëgg a sànq. Kenn sànq ko, li muy wax bu leeree kenn du ko sànq, li muy wax na bu leerul nag kenn sànq ko, yoon moo ko sànq, parce que yoon loolu la fi nekkee. Dañuy jàpp leen waaye bu yor fii jàppum xar wala jàpp sàcc ginaar, lu ñu koy def tëj ci kaso bi. Lan la bëgg? 125 milliards day caaxaan, 125 milliards day caaxaan. Comme bu ñu gis mu ngi dugal ko génne, dugal ko génne, xamuñu nu mu demee. Kaay nga leeral 125 milliards nu mu demee. Soo waxee nu mu demee kay sëñ bi yaa xeetum laa kenn du la fa téye. Boo waxul wax ju leer nag dañ la fay téye, nga génn xaalis bi nga génne ko nga teg ko ci kaw taabal ji, ñi moom xaalis bi jëlaat xaalis bi, xaalis bi ñen ñoo ko population Sénégal ñoo moom xaalis bi. Ñun bàyyi caaxaan yi, ñun bàyyi gis dëgg bu ko defu fen. Fen moom allah kulli haalin mënut am dëgg ci, mënut am mukk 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 doole ci kaw dëgg te du am. Ñun bàyyi caaxaan yi, ñiy défendre Farba Senghor ab xaalis la ci lekk rek, xaw ma avocat yi, xaw ma lu ñu doon.
Ñi nga xam ne ñi ñooy taxaw di ngal-ngal ci député yi, ñoo Farba Ngom ñoo yam. Xam ne bu jógee ci moom ci ñoom lañ jëm si. Xam na ni ñoom li ñuy wax seen client bi, xam nañ ni li ñu koy wax dëgg la. Da dem wuy ji mu jeex. Aïssata Tall Sall moo nekk ministre de la justice. Tey mu nekk fi taxaw jël avocat di wax. Yow li ngay défendre yow war xam nga ne ay fen da nga koy défendre. Yomb na. Kay nga wujji leeral, boo leeralee mu jeex. Yaa def, defuma de. Lan moo war ne defoo? Nga wax ni li tax defoo. Luy le problème.
Cofeelu président premier ministre Ousmane Sonko ci patriote yi de, Diomaye, président Diomaye gën na ko firndeel tey, wane na ko itam, ndax teraanga jure ji muy jël defal ko waajuru Ousmane Sonko, mu mel ni Ousmane Sonko la ko defal itam premier ministre. Mbégte mi ci patriote yi am, fierté bi foo ko natt weesu na ko. Réseaux sociaux yi foo tourné rek, merci Diomaye, jërëjëf Diomaye, Diomaye yaa gore, Diomaye yaa baax. Loolu li muy wane rek mooy Diomaye wan na Sénégalais yi, rawatina noon yi, wan na noon yi ne leen diggante bii kenn xaju ci, ku ci dugg yaa ciy des. Ndax nit ñi, li ëpp ci nit ñi la ñu doon tiit di ko ragal tey ak lëndëm lëndëm bi nekkoon ci seeni xel, tey président Diomaye gindi na leen ci lépp loo xam ne ñu ngi ko doon xalaat. Waaye dalal na xel yi itam, xel yi patriote yi gën nañoo dal ci ànd président Diomaye ak premier ministre. Xel yi gën naa dal. Wane na ni itam Ousmane Sonko premier ministre, askan wi Sénégal yi bëgg nañ ko mbëggeel koo xam ne ku ko defal teraanga rek ñu bëggaale la, ku ko defal lu baax ñu bëggaale la, ku ko bëgg ñu bëggaale la. Damay wax ne koo xam ne ku ko bëgg nit ñi bëgg la, askan wi bëgg la, ku ko bañ askan wi bañ la. Waaye te nga koo bëgg, soo bëggee am jàmm te bëgg noppalu. Loolu moom la Yàlla defal premier ministre Ousmane Sonko. Ku ko bëgg askan wi bëgg la, ku ko bañ askan wi bañ la. Waaye gis nga teraanga ji président Diomaye defal ko tey, xoolal tey rek cofeel gi nga xam ne moom lañ am ci président Diomaye Faye tey, patriote yi wane ko seen mbégte ak seen kontaante, te dara warlu ko lurul cër bu rëy bii tey mu teraanga juri ji mu teralee ko Ousmane, mu teralee Ousmane Sonko premier ministre. Su ko defee kon dañ leen di ñaanal, duñ def dara lu dul ñaanal leen Yàlla seen ànd bi Yàlla saxal ko te yàggal ko lool, te dëgëral ko lool, te sàmm ko, te wattu ko, te aar ko, ak képp koo xam ne mu ngi ànd ak ñoom, ak képp koo xam ne yaa ngi leen di dimbale ci seen yéene bii nga xam ne moom lañ am ci réew mi di Sénégal, te muy loo xam ne Sénégalais yi yëpp ko bokk, muy réew mi su baaxee ñoo ñun la baaxal, su bonee ñooy perte. Kon jàpp naa ne ñëpp war nañoo fexe réew mi baax, waaye nekk cim réew ba pare amoo benn yéene bu rafet ci réew mu, amoo benn yéene bu rafet ci ñi ko jiite. Wax dëgg Yàlla réew moomu, ku ca nekk te am yéene boobu, yow de yaa ca boole sa bopp, waaye réew moom moom boole wut la ci boppam. Bu ko defee kon nañ dellu seet xel yi ak xol yi te nangu dogalu suñu borom, ndax moo ñuy noppal. Buñ ko nangoo am jàmm noppalu, buñ ko bañee ñàkk jàmm son coono ñëwul ñu rek. Kon nañ ko nangu, li nga xam ne boo ko nangoo am jàmm te nga koy nangu rek, te nga ko nangu rek, boo ko nangu ñàkk jàmm, te jàmm ci la lépp xaj. Kon nañ nangu dogalu suñu borom rek. Su ko defee saa borom defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq, defal ñu saadatu daare ni salaamatu daare ni xaatimatul husna, moo tax ni suñu yéene ñu ñëpp ak yéene patriote yëpp ak ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg, Yàlla mottali seen yéene ci réew mi, ñun ñëpp ñu bokk fekkee bokk jëriñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.